Baax bi dafa baax ba ñépp naan ko moo baaxee. Ana yaayu Aada Kayre, yaayu Ismaïla, masalla, nangu bëgg ñépp, ñépp la bëgg. Waaye wal ma Xadi Jeen tekkee dina la du baax bi. Yow danga baax ba ñépp naan danga baax. Jeen danga baax ba ñépp naan danga baaxee. Ay waay, doy na nag, jërëjëf. May la nga ma sànq te damaa bëgg goowe gi duun. Goowe gi laa bëgg mu duun doom.
Non, fi amul ñaareel. Où sont les aawo? Waa léegi, où sont les ñaareel? Mbir mi daal, xool naa ba xool, xool naa ba xool daal, aawo yee ko yor. Kuy aawo yëkkati sa loxo sa kaw ma gis. Ndax soo déggee ñu ne aawo yaay, aawo baay, dafa mel fii la ko safee nag. Ah, aawo yaay, ana aawo yaay yi? Ana aawo yaay yi? Ana ñaareel xeex si jëkkër yi? Non, mais garaawul, am benn problème, amul benn problème. Ah, jigéen ñi, sant nañ leen, gërëm leen bu baax a baax, ndax tey su ma fi ñëwee wuy si leen, c'est grâce sama jigéen bi nga xam ne dama koy faral di wax ne mooy jigéen bu mën góor. Ma fekk ko guerre bu ne ci Tëngéej bi nga xam ne duñ def dara Tëngéej te boolewuñu si jàmbaar bi di Yacine Ndiaye. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax, ndax damay faral di wax rek ngir su baaxee daa fekk ndax mbokk yi wax nañ ko, waaye ku ñu am réew jigéen na koy defar, am réew jigéen a ko téye. Te yéen ñi, barki borom Tuubaa, benn góor yabu leen, ndax lii ngeen def nii tey, yaakaar naa ne tey dafa doon loo xam ne ñëpp ko war a copier di ko def si li nga xamante ni mooy gox goxaan yi, parce que du président Macky Sall wala keneen ak keneen moo war a ñëw defar li nga xam ne mooy gox yi, mais dafa am ñi nga xam ne tamit ay actrices de développement lañ, ñoo xam ne tey jii ne suñ leen nettalee seen démb da ngay téye sa gémmiñ. Kii man dama ko xam, lu tax man dama ko xam? Parce que tey daal dañoo ànd guerre bu ne. Yéen tamit nag ma fekk leen fi ngeen jigéen ñi ngeen xam ne macha Allah seen sañse baax na, parce que ba ma ko waxee ne da ngeen am xéewal bi nga xam ne loo xam ne yéen seen biir la woon. Kon tey ngeen ni daf li nga xamante ni moom mooy mbootaay bi, kon dañ koy bu baax a baax a baax di wax nag ne fu réew mi toll, yéen ñëpp yëg ngeen ko. Métti na lool, waaye terewul yéen a ngi si ne guddi ak bëccëg. Xam nga ñun góor ñi des fois xam nga rek mooy loolu, waaye jigéen dafa bëri yërmande, jigéen mooy sàppali. Des fois sax ñu jox leen lu matul ngeen mottali. Kon damaa bëgg ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax a baax a baax.
Sa sogu Njaay ja ndax dañ ni gay na Njaay tubarkalla macha Allah fatil la laf cat ni Yaasin Njaay. Jigéen ju man góor a ngi nii, laf cat macha Allah. Yàlla bu la cat dogaale, Yàlla boo dajeeg moom te Yàlla bu mu la fekk fa nga jëm ba jaay Rasulullah. Ndax jaal mii li ñuy wax ci gor yaa ngi ci moom, ndax yax bu rëy ci penc mu rëy lay jóge. Waaye nag ñun géwél dañ naan ku man sa ndey a tax, ku mënul dara sa ndey a tax. Ndax yaay yi tubarkalla affaire bi ndey ci la mu am nag jom, ful la fayda, ndax riir mu toll nii ak fii dëkk bi toll nii, tubarkalla ñun jigéen ñi ñu mobilisé wu ànd nii bootu ci ginnaaw Yaasin. Ku Yaasin gëdd da ngay nangu, ku Yaasin woo da ngay nangu, ku Yaasin ni nii la da ngay nangu. Jaal nee na yéen jiitalu leen ko fa kastal ko. Ah, moom lu mu mën rek des sommes de Yaasin Njaay ak jeeg yi nga xam ne dañuy teel a xëy di guddee wàcc, tubarkalla weeroo booloo wat weer ànd liggéey ñàkk jariñu tedd defar ba mu baax, bis ñëw ñu ñëw defe ñi. Kon lii mënta ñàkk. Njaay, yal na sa jàmm yàgg, yal na sa jàmm yàgg, ndax tubarkalla masàllaa ki la woon géej dugal la géej wala ni ñuy nappe, loolu moo riis, loolu moo neex. Man maay Mbuuba Yaasin Njaay, des amis de Yaasin Njaay na fi ndimbal jaboot nag dinaa ko tudd, ndax jaboot a gën a ragal ku koy wàññi, waxuma la wàññi di joxoñ.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nañu la dégg fi ñuy dégg journaliste yu mag yi. Yàlla mën na ko, parce que ku bëgg Tëngéej nga, ku bëgg def femme di def femme yi def développement.
Dëgg na.
Waaye nag damay jox rek kàddu gi suñu kilifa dafa teew ci jotaay bi. Bala may wax dara, man damay bàyyi moom, parce que maa ko invité woon. Pascal Diop suñu dëkkandoo la.
Nekk nit ku baax, ku respecté dëkkandoo. Mu nekk nit koo xamante ne tamit moom développement jigéen ñi daf ko ñor, mu ci yëngatu lu bari. Ñun projet yu dul jeex bindal nañu ko. Xëy na nag Yàlla moo dogal financement génnagul, mais projet bu mu gis ci état bi, ñëw na jël temps bind ko, déposé ko, ndax bëgg bés ñëw ñu jot ci financement état bi. Yàlla dogalagu ko nag, mais dama ne ko woon rek, comme tey damay dajeeg sama jigéen ñi, dama lay invité nga ñëw nga defal ñu tuuti waxtaan, nit ñi xam li ëmb développement, nga xool it nan ngay def ba mën ñoo tënkal projet boo xamante ne tey jii suñu ko déposé ca sommet ba dinañ mën a am loo xamante ne dinañ ko indi ci base bi. Parce que kat ku ne xam ne jigéen ñi yitte woon nañ ndimbal, ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi daanaka, góor ñi dañuy sos rek, jigéen ñi mottali. Kon nag suñu taxawaay bii, ku ko gis xam ne kuy dimbale jigéen ku ne sa loxo war na dugg fii. Ñun nag dafa mel ni état bi daf ñoo fàtte, ñun dañ ñoo laissé en rade, boole wuñ ñu ci dara. Lii nga xamante ne moom lañ tiim tey di ko joxe, benn 20 dërëmu banque dugg ci, suñu propre moyen bopp la. Te nag mbaam dafa gàtt waaye ci jur gi la bokk. Te nag ba jóg jotee danoo jóg, ba wax jotee ñu wax, ba jëf jotee ñu jëf. Kon nag li nga xamante ne moom la ñuy séddaale ci yenn groupement femmes yi, ministre de la femme di ko joxe, état bi di ko joxe, ñun dañu cee fàtte. Ci kanam dinaa ci ñëw ci benn live. Live bi nag bu ñu ko defee, bëgg naa ñëpp estati ko, ñu publier ko, ndax président Macky Sall xam ne ruq bii ay jigéen a ngi ci topp ko 10 ati Yàlla, fu mu wootee ñu wuy ko te gisaguñ 20 dërëmam. Pascal, à vous la parole.
Maa ngi leen di nuyu ki ci nekk ci turam ak santam. Soxna si, maa ngi lay nuyu, namoon naa la, mère Mbouba. Waaw, balaa ma tàmbali, xëy na tuuti xalaat bi ma bëgg a partager ak yéen, damay njëkk sant Yacine, Adja Yacine Ndiaye, ci jeetaay bi mu invité, muy jeetaay bu am solo. Li tax mu am solo mooy li leen fi dajale mooy, wax na ko ci waxam aussi, bëgg a jàppale seen bopp, parce que du mën a seen borom kër yi sax, bëgg a jàppale seen bopp. Kiy jàppale boppam nag neex naa jàppale. Waaye aussi xëy na loolu ak nu mënti demee rek, yéen ngeen ñun ngeen di jàppale, ndax ñun aussi ñoo yore seen koddaay, ñoo yore seen lekk, ñoo yore seen naan. Par nag yéen lu ngeen jël ba def ko ci njaboot gi rek, mel na ni ñun ngeen ko defal, donte dañoo bokk njaboot gi saq ko. Du dëgg? Donc seen daje bi daje bu am solo la. Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na lu ngeen fi wax Yàlla barkeel ko, lu ngeen fi am aussi as neew ak as tuut Yàlla barkeel ko, ndax li barkeel rek moo am solo. Yacine wax na ko, jigéen ñi kenn demul ñu des, surtout nag suñu koñ bi. La nga jël, donte am na as tuut rek loo cay teg, mais yéen bu ngeen amee seen keesu bopp, daanaka li ngeen ci teg presque day nul. Mais bu doonoon tey dañ lay financer mu jaar par exemple Crédit Mutuel wala PAMECAS, ñoom am na loo xam ni seen wàll la si loolooy indi peut-être li ngeen ciy teg sax quoi. Mais bu doonoon da ngeen am seen keesu bopp nag, seen mutuelle bopp, xëy na frais yooyu yëpp dafay wàññeeku, donte dina am tuuti frais, mais au moins sax bu ngeen amee seen mutuelle bopp. Parce que nag gis nga am na politiciens yu bari yoo xam ne damay jël exemple Aly Ngouille Ndiaye, li tax mu egg fi mu egg tey mooy nii rek, mutuelle bu ndaw la commencé woon. Alors vraiment di si jàppale jigéen ñi, te jigéen ñi ku leen jàppale ñu jàppale la, jigéen ñi ku leen jàppale ñu jàppale la. Li na Sénégal du ma ko wax kenn, ku fi yéeg jigéen moo la jàppale, parce que moom lu mu la wax rek loolu lay def, xanaa ba beneen yoon, mais bu mu la lu mu la xas wax du sa génn. Ñun ñii góor ñi kañ xanaa ñun ñoo xaw a jaxase dëkk bi. Moo tax incha Allah Yacine, loolu mooy nag premier kii bi. Deuxième kii bi ma xalaatoon, projet bi ma xalaatoon, te boobu aussi damaa bëgg bu ñu ko bindee ñu dem nag politiciens yi recevoir ñu fekk Tabaski yi sax bu ñu ko mënee def ba ñu recevoir ñu, ndax ñu mën ñu see jàppale. Ngeen am fi projet boo xam ne projet fabrication savon la, machine lay nekk, dootul nekk alors sol ay gants, sol kii, alors machine daanaka mooy def liggéey bi yëpp, mooy def mélange bi.
Yëkkati ko, sotti ko si mbalka mi, mu wow, am aussi mécanisme bu koy dagg, ngeen ambale seen savon. Te saabu xam ngeen du lamb, du yàqu. Te yéen déjà rek mat ngeen clientèle lu projet boobu. Bu boobaa aussi ku si ne si yéen daañ la mën a jox loo xam ne da nga koy yóbbu sa koñ wala sa boppu koñ, du dëgg? Bu boobaa ak yeneen ak yeneen. Mais ñaari projet yooyu daal bëgg naa ñu taxaw si, mutuelle bi vraiment ak projet savon bi. Ñu dem ci politiciens yi, wax ak ñoom nag vraiment ñu dolli leen, donte am na lu ñuy barkeelu fii, ndax nag yëf yi soxlee dem ba dajaloo nag ba léegi neexatu la lijjanti. Macky mënatu si dara fi mu toll nii. Waaye nag bu doonoon koñ boo dem fekk fa organisation bu mel nii aussi, xëy na, ndax nag du Macky moo ñuy développé. Suñu bopp, ñun ci suñu bopp ñooy jóg taxaw, fas yéene jàppalante nag, ndax mbooloo mooy doole. Ñu liggéey mën cee gis suñu bopp. Te toujours li may wax rek, li barke daal moo ëpp solo. Lu ñuy def rek nañ ciy ñaan barke, mais moo tax nañ koy liggéey, liggéey bu set, liggéey bu set rek moo am solo. Di leen ñaanal nag mbooloo mi, Yàlla dëgëral ko, yaatal ko.
Gis nga lii ngeen lii mu wax nii si jàppale nit ñi, daf ko bañ ba dafa ubbi benn groupe WhatsApp boo xamante ne groupe bi lu waay di jaay ci koñ bi rek, lu waay di jaay ci koñ bi rek, da nga koy publier ci groupe bi. Su ko sa morom gisee te bëgg ko, muy terrain, muy oto, muy lu waay di jaay rek. Parce que moom vision am, xalaat bi mu am, bu ko nit ñi toppee, nit ñi dinañ sori. Mais des fois loo leen woo dañ naan ay nax la. Kon Diop, ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, yal na sa taxawaay yàgg. Waaye tamit DJ, dinaa sant gërëm, parce que dafa am loo xamante ne démb la, du tey. Ñun Yàlla daf ñu boole, ñu ànd ànd bu yàgg, macha Allah, te rafet lool nag. Parce que comme ni ko Diop waxee léegi, sooy wuti gor rek, bëgg a ànd ak gor, demal nga seet jigéen nga ànd ak moom. Moom bu la téyee du la bàyyi, su la miinee du la bàyyi. Suñu xoolee kanam yi ànd, suñu ànd mi ngi jege, bëgg a jege 10 at ak nangam. Te xam nga ne loolu du ak caaxaan, te loolu du mbootaay goo xamante ne gu ñu naan 2 at la am wala 3 at, 10 at. Nit ñu ko ànd, xam nga ne ànd boobu ànd dëgg la. Kon nag ma am mbégte lool, am contentement bu rëy a rëy rëy, di wax ne tànn bi ngeen ma tànn ba def ma femme leader, maa ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, parce que du lenn lu ma ci ëppale kenn, gënuma ci nit juddu, gënuma ci nit lenn, ëppalewu ma ci kenn lenn. Kon nag su ngeen ma tànnee def ma ma nekk seen responsable, ngeen di ànd ak man, di xàcce ndox man, di dóora ndox man, su bés bu mel nii jotee dinaa leen sant, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla sunu ànd bi yal na ci Yàlla teg loxo. Xanaa di wax rek ne comme ni ma ko waxee woon ci début bi, Seynabou Ndiaye sama magi bopp, maa ngi lay dalal Ndiaye, jërëjëf Ndiaye. Xanaa di leen wax ne dañoo ànd nag ci lu métti, lu métti la ñu ànd, muy politique. DJ, ku ne xam nga ne politique dafa métti, rawatina politique gu Tëngéej. Déglu leen, ku ne xam ne politique dafa métti, rawatina nag politique gu Tëngéej. Ñu bokk nag ci parti boo xamante ne mooy parti au pouvoir di président Macky Sall. Ànd ak moom nag ànd bu yàgg nag, ànd bu yàgg. Depuis 2011 ba léegi ñi ngi ànd ak président Macky Sall. Lépp loo xamante ne mi ngi parti bi mi ngi ci yëngatu rek, kenn mënuñu ci. Su mobilisation jotee kenn mënuñu ci, su organisation jotee kenn mënuñu ci, su def ci base bi jotee kenn mënuñu ci. Kon nag tey jii suñ demee ba bés ñëw ñu toj suñu calebasse gi, ma bëgg a def une pierre deux coups, maanaam dàq ginaar waxaale sa soxla. Parce que nag da ngeen a gore, waaye nag sonn nañ nag, ndax lu ëpp nag dafay tuuru. Ndax ku ne xam ne ne ànd ak état plus de 10 ans, yor mbootaay boo xamante ne nii fu président Macky Sall woote kenn duñu fa jiitu, te mënuñu fexe ba am benn financement, 0 franc bu jugee ci gouvernement bi ñëw fii. Kon loolu su ma dajee ak yéen dinaa ko ñaxtu, dinaa ko métitlu, dinaa ko ñaawlu. Parce que nag ñun duñu demuñu transhumé wuñu, demuñu fenn, ñi ngi ci parti bi, tey lañ gën a bokk ci parti bi. Mais nag dinañu yëgal ñi ci parti bi ne leen suñ loxo toqi na. Parce que nag lu bëgg a jege 10 ati Yàlla nga di ko ànd ak gouvernement, di ko ànd ak état, nekk parti au pouvoir, nga xamante ne say ministre ñi ngi fi, lu mel ni ministre de la femme nga xamante ne mooy sunu ministre de tutelle, war a joxe ay financement, ñun dey gisaguñ ci suñu bopp.
Maak sama mbooloo mi ma àndal, sunu kees gi, yaakaar naa at mu jot ñu toj ko fii, mais musuñu toj sunu kees. Fekk na 20 dërëm yu jógee ci financement état wala ci banque fekk si nañu fii. Kon nag tey su mbooloo mi dajee, dinañu interpeller état, interpeller ministre de la femme, xam ne mbaam dafa gàtt waaye ci jur gi la bokk. Mbaam dafa gàtt waaye ci jur gi la bokk. Président Macky Sall, ñun say nit, say àndandoo yu yàgg dëkk fii Tëngéej, ci département Tëngéej, ku nekk xam nañu fi. Loo mobiliser, loo inauguré si Diamniadio, ñoo ko mobiliser. Wàcce nañ Diamniadio heure bu ne ay car, wàcce nañ Dakar heure bu ne ay car, foo nekk fekk nañ la fa. Te ñun nag ba tey nag gisaguñ suñu bopp ci li ngay def. Élection législative yi, élection yi jot sax laay wax, ba ci parrainage bii mujj, maag sama doomi ndey jii ñooy ànd porte à porte. Ren jii dañuy dem ba yàgg, bu ñu yéegee ay escalier ba yàgg, ma ne ko nañ aññeeku, fii rus naa fee ñëw, parce que dem ci ay nit di leen dagaan seen baat, lu dul benn du ñaar di ñett, te koñ booba munoo fexe ba benn bourse sax nga yëkkati ko fa dugal ko koo àndal di politique, ñor ko jox ko sa doom mu jàng. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa miti. Man yenn saa yi damay wàcc di ñëw, damay yéega sama vitre oto bi, ndax damay rus a jàkkaarloo ak yéen, ndax àndandoo bu yàgg bu ma ànd ak yéen te ba tey mënuma am lu ma teg ci seen loxo. Loolu noonu la ma diisee, noonu la ma mittee. Te may gor nag, mënumaa transhumé nag, ku ne seet si na ma, fu ne dañ ma fay woo, waaye damaa séq ak gor goo xamante ne muy l'honorable député, le président Souleymane Ndoye. Xaw ma nu ma koy def, gudd na lool ba mënuma ko bët, gàtt na ba mënuma ko buruxlu. Te président Souleymane Ndoye, ku ko xam-xam ne Macky Sall rek la gëm. Moom nag tax na xaw ma nu may def, mais nag lu ëpp tuuru, trop c'est trop. Sonn nañ ci parti bi, tàyyi nañu. Élection yu jot ñu battre campagne, dugg ci population bi, parce que Tëngéej fii la mujjee, Rufisque 2 gi fii la Tëngéej mujjee. Mu am ay nouvelle cité yi fi nekk, lu mel ni cité Sëñ Mansour bi, Rufisque 2, Babou Salam, cité Colgate, Mbertew Feex, enseignant, ñoom cité Dabaax, ñoom ñëpp.
Ndeyu ndey faama fay yow way wandeelu nga bu la gornoor bëggoon a toxal, bu la remboursé wul bañal. Ñun dàq nañu ñu ñu amoon ba ñu bandoone ma Yàlla ak yow a tax yaa ma ko jaral. Il est gentil, il est large, il est donné de l'argent. Yow noobul nga. Jaal Njaay, sama Jaal Njaay, mbuuba Jaal Njaay, ana mbuuba Jaal Njaay, ana mbuuba Rufisque 2, ana mbuuba Rufisque 2, ana mbuuba Cité Mansour, ana mbuuba Cité Mansour, ana mbuuba Cité Babou Salam. Jaal li ñuy taamoo garmi yaa ngi ci yow Njaay. Tubarkalla, yàqoo dara, yàqoo dara. Faal, yàqoo dara. Yaayi mbay, yàqoo dara. Sama ajaa, sama ajaa bi daw Safaa daw Marwa, sànni juróom ñaari xeer ya. Ajaa Ndey Mari Njaay, ajaa Ndey Mari Njaay, mbokkum Ndey Mari Faal, mbokkum Ndey.
Dafa am ñoo xamante ne dañu ñëw nekk bees, bëgg a bokk ci calebasse bi. Léegi dañ leen di expliquer rek modalité yi nan lay demee, ne ñi nga xamante ne bokk nañ ci bi mooy seen deuxième toj, xam nañ naka lay demee, mais am na ñoo xamante ne ay gan lañ, xamaguñu nan lay demee. Léegi calebasse bi dafa mel ni dañu bëgg a xeex coono bi jigéen ñi di jànkoonteel ci banque yi. Loolu lañ fi bëgg a jëlee. Waa kay saw saw, parce que ku ne xam ne ne banque yi wóoluwuñu jigéen ñi à 100 %. Buñ la lebalee benn 200 000 wala benn 250 000, dañuy ñëw xool ci sa lal bi, xool ci sa armoire bi, xool sa dara bind. Te ku ne xam na ne jigéen matériel bi mu am mooy néegam. Ñu ci bari amuñu chance am ay titre foncier wala ñu am ay carte grise oto yuñ mën a garanti ci banque yi pour mën a leb. Loolu tax calebasse yi ñu taxawal ko, nga xamante ne soo ci bokkee da ngay mel ni société bu ubbi rek. Société bi moo xam lu mu mënti doon rek, da ngay ñëw nekk ci actionnaire. Actionnaire bi da ngay jënd action, parce que lii nga gis nii sama juróomi dërëm la, juróomi dërëmi Khady Diène, juróomi dërëmi Ndeye Maré, juróomi dërëmi kii, moom lañ boole. Suñ ko boolee teg ko ci table ji, kii soxla ñu lebal ko ci, kii ñëw indil ñu bénéfice. Mais bénéfice boobu suñu paree duñ ko delloo ci ma Samba, duñ ko delloo ci ma Demba. Am ñu benn frais buñ ciy def, lu yewuñu location, lu yewuñu ay chaise, defuñu dara. Bénéfice boobu bu ñu paree, bu ñu ko liggéeyee ba pare, kenn ku nekk di ngeen gis dinañ la jox sa action bi nga fi déposé woon, dinañ la ko jox, jox la bénéfice bi la action bi liggéeyal. Parce que xaalis tamit foo ko teg ren ba déwén mu war laa am lu mu la liggéeyal. Kenn ku ne li nga fi dugaloon, carnet baa ngi nii, xam nga ko, weer wu jot xam nga temps nga fi dugal. Dinañ la jox nga ubbi sa carnet, xool la nga fi dugal, Soo amee looy réclamer, nga ñëw réclamer ko, ñu wax la ne la li nga fi dugaloon kat liggéeyal na la temps, mi ngi nii. Loolu mooy calebasse. Ñi nga xamante ne dañuy ñëw tey pour bokk si, su fekkee da ngay bokk, carnet bi lañ lay jaay 1000 francs. Carnet bi 1000 francs, bu la neexee soo nattee booy dem def ko ci sa pochette yóbbaale ko. Su la neexee nga bàyyi ko fi, Ndeye Marie Ndiaye mii lañ koy dénk, ndax dañuy bañ ñi sàggan comme mel ni man dem na réeral naa carnet bi wala fii laa ko tegoon. Mais suñ la ko joxee nga liir, xam ne man kat 4000 yi ma jënd action wala 10 000 yi mi ngi nii, doy na ma, ma ñëw tegaat ko ci Ndeye Marie mu ramassé denc. 1000 francs lay jar. Léegi nag su fekkee gan nga, da ngay soog a ñëw dugg si, da ngay joxe 2000 francs pour nga mën a nekk ma adhésion, pour nga mën a nekk membre ci kees gi. Ñii ñu gan ñu bees lañ, 2000, 2000 ak 1000 francs kee kii muy 3000, muy 3000. Su ko defee nga nekk membre ci kees gi nag, nga commencé nag jënd sa action. Action bi nag 1000 francs la commencé, mais 50 000 la yem. 1000 francs la commencé, 50 000 la yem par mois. Mois bu jot amuloo droit joxe lu yées 1000 francs, mais amoo droit tamit joxe lu ëpp 50 000. 50 000 yi nag boo ko joxee, yal nañu Yàlla may ñu fekke waat déwén nii ñu ko defee, kenn bañ a manqué. Bañ na waat jàpp nañ bésu weeru tabaski, ñu dajewaat fii, kenn bañ a manqué ci kàttanu suñu borom, ñu tas ko, kenn ku ne la nga ci dugaloon ñu jox ko la ko, intérêt bam la liggéeyaloon ñu jox la ko. Waaye nag dafa am loo xamante ne ñun jigéen ñi dañ koy faral di def, muy yàkkamti. Yàkkamteeg xawma lan, nee nañ bu juree doom réccu lay indi. Te jigéen ñi en général dañuy bëgg a jiw tey, mu ñor tey, sax tey, ñu lekk ko tey. Te ku ne xam ne ne investissement dafa laaj xaar. Man de sama 10 000 yi ma doon dugal fii, ni ma ko yàkkamtee, chaque jour ma rëdd ko, waaye damaa am ngor gu day ni ne naa ko fi bàyyi rek, ndax bu tabaski dee jub, buñ ma ko joxee dina am lu ma jëriñ. Mais da ngay gis koo xamante ne da koy joxe ba yàgg mu ñëw kal layaam layaam, damaa lii, damaa laa, damaa lii. Te loolu aussi dafay yàq mbootaay. Nit soo diggaaleeg say nawle, bu ca gën a yées, bu ca gën a ñàkk fayda, parce que fii kenn gënu fi kenn kat. Kenn ku nekk nag bu la waxoon li muy woyuwaale nga weddi ko. Mais nag dafa am loo xamante ne ngor rek la ak jom. Soo ñëwee jënd fi sa action bu tey, bu dëkk bi neexee nga jënd sa 5000, su subaa bu gënee neex ba musee ñëw indi lu gën a ëpp lool, nga ñëw jënd 50 000, làq ko fi. Bu tabaski jotee di nga ci mën a jëndal xale yére, jëndal ci musee xaram tabaski, bu ko defee mu ñaanal la, Yàlla fay la. Kon nag na ngeen góorgóorlu ci action yi. Dama leen nettali benn anecdote rek. Bii passé dañoo commencé, Khady Diène mii yéex naa comprendre affaire yi. Su action jotee, man ma jënd 50 000, kii jënd 50 000, ak kan ak mbuuba jënd 50 000. Su financement jotee, ñun ñoo koy ëppale, moom mu jënd 10 000. Xam nga dafa bëgg xaalis. Toj bi jot, ñu toj, jox ñu sama juróom-ñaari weer muy 350 000, moom ñu jox ko juróom-ñaari weeram, xaw ma muy 100, xaw ma ñaata. Mu ne ma ba déwén, bu déwénee doo ma ko yóbbul. Mais ren jii ku jënd 50 000, mu jënd 50 000. Doole nag yemul. Kenn ku ne na xool la nga mën di làq par weer, nga ñëw fii di ko làq. Su fekkente ne liggéeyoo lu jar leb, bul leb, ndax bor day xaawi sutura. Ndax man nag damaa bëgg ñëpp jóg liggéey. Liggéey bi nag bari na ci dëkk bi. Xanaa kay ñii tayal, ñii fiñaak. Am na ñoo xam ne connexion bi rek lañ ndayalee seen bopp, di connecté wu 24 heures sur 24. Loolu nag damaa bëgg mu jeex fi. Damaa bëgg ñun ñëpp ñuy xëy di xàccandoo, di dóorandoo, di dóor waar. Gis nga marché Tëngéej bee, soo fa xëyee, xoolal boo jëndee bisaab sax, tekki ko, takkaat ko, am ci sa 2000 francs ñibbisi. Y a pas de sot métier. Gis nga man mii di wax ak yéen, fii laa dëkkoon ci koñ, fii laa dëkk ci koñ bi, te fii laa dëkk ba tey. Fii laa daan gaare ay conteneur fii. Amina, li may wax yow seede nga ci. Booba fii kenn dëkkagu fi, kii seede la ci. May gaare ay conteneur fii, di jógee Dubaay di wàcce ay conteneur, ay lu ne ma di ko voyager di ko indi fii. Ba ma demee ba yàgg ma perte daanu. Su ma doonoon ku rëy, du ma dem marché di jaay léjum, waaye damaa dem marché di jaay pataas, di jaay ñambi, parce que cin bu teye tax côté bu ne lañ koy xambee. Ba tey maa ngi ciy gis sama bopp nag. Lebu ma kenn, taxawaalu ju ma fenn. Ku ma gis nag ci loolu laa lay ñaax. Nit du rëy. Am na ñoo xamante ne dañoo rëyal liggéey. Lii laay liggéey, dañ ko rëy. Ma ne soo ñëwee ne ma lii ngay jaay, laajal journaliste bi bi ma invité télé la ma invité plateau télé. Xam naa teg na ma borom xaalis. Looy jaay? Ma ne ko ñaambi ak pataas, soble ak pomme de terre. Mu ne ma dinaa ñëw sa place. Mu ñëw, ma dalal ko sama bureau, ñu toog. Ma ne ko fii laay dooree waar, fii laay fajee sama soxla. Ku ma fekk ma recevoir la, te faj soxla, faj ja fajee ma faj. Su nit ñi dawalee oto, ma dawal oto. Bu nit ñi tabaxee kër, ma tabax kër. Ñaam bi laay jaay, pataas. Rëyu ma ko, rëyu ma ko, parce que bi may soog a sëy si fii, bi ma rëyoon, am na loo xamante ne du ma ko def. Mais man sàcc ak njaaloo rek laay bañ.
Sama xarit yi nag, ci loolu rek laa leen di woo. Ñëw leen ñu daan suñu doole, di liggéey, bokk ci calebasse yi, luñ ci am moomal suñu bopp, gunge suñu njaboot. Maa ngi baalu ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq. Yal nañu Yàlla boole baal. Mi ngi noonu. Képp koo xamante ne da ngaa bëgg a adhéré nag te bokkoo woon, na nga ñëw, kii bind la, nga joxe sa numéro téléphone, mu bind la. Tey jii nag dañuy séddaale xaalis bi, ku ne ñu jox la li nga ci moom, nga dem ak la nga ci liggéey, nga jënd sa action. Mais le 5 la ñuy financé, parce que dafa am benn banque boo xamante ne daf ñoo jox 2 millions. Dañ ñu booleeg moom, Marie Fall ñu booleeg moom, jox nañu 2 millions. Joxoon nañu 1 million bee passé, ñu dawal 6 mois fay ko, deseeg suñu xaalis. Léegi joxaat nañu 2 millions. 2 millions yi nag, incha Allah, le 5 lañ koy ñëw tas ko fii. Incha Allah lañ koy indi tas ko fii. Moo tax ñuy bañ a financé tey muy loolu, muy labajoo. Le 5 soreetul, incha Allah, bu le 5 jotee ngeen dellusiwaat fii, ñu jël suñuy financement continuer ko. Ñaan Yàlla, yàlla nañ ko eggale si bisimilahi rahmaani rahim. Ngeen baal ma àq, wax ji bari na, waaye wasalaam.
Adja Dial mooy jaag, ndax moo kii naka la tuddati sax, Fayaare Camara mii, moom laa gisanteel ci Cité Sir, ndax dama am leket Cité Sir. Mu oo ma téléphone ne ma: "Man de dama am sama xarit mu la bëgg a oo, waxtaan ak moom ndax ñu kii." Ma ñëw waxtaan ak moom, muy ko aimable, ku baax, ndax man keroog li ma ko gisee ba tey kanam googu laa gis si moom. Ñu waxtaan, ñu ñëw, mu ne: "Kaay sampal ma leket." Pourtant moom mënoon na am yéene samp leket, mais yéen ngeen bañ ne sama alal xamuñu kiñ koy jox, ndax ku dëkk ba Bargny, xamoo garayam, xamoo faaleyam, boo ko dénkee leket dangaa gëm Yàlla rek. Mais lu leen neex ak lu leen naqari, ngeen ñëw ànd ak jaar, ñu ànd doon maas fii, ñi fi mag ak ñi fi ndaw, kenn xàmmeewul sa morom, ñëpp ay morom lañ. Ñi ñëw kaf ree lañ fiy def, ngeen yor seen njàmbaar di defar ba mu baax. Ba tey jii Yàlla may ñu millions yi, te ñaan nañ Yàlla paasu ay paasu màkk génn ci ak yeneen ak yeneen. Kon sant naa leen yéen jigéen ñi, gërëm naa leen. May gërëm nag sama rakk ji toog, ndax yaay may dañoo yàgg ànd. Li kii di wax rek, PDS lañ tase woon, ànd bi yaatu lool, te tey moo ci des. Te bu àndoon ak man di ma fakkatal, bon tàggoo nañ bu yàgg. Mais yaay mbay man bu may wax sax du wax, day noppi. Lu ma def baax na, lu ma wax baax na. Bon maa ngi koy gërëm di ko sant.
Waaye bu baax a baax, maa ngi nuyu képp koo xam ne rek mi ngi ci groupe bi, ci panel bi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñun dañoo ñëw fii di dox ci développement biñ def ci développement yi. Cité Sir lañ njëkk a teg ci Tëngéej calebasse. Fayaara mi sama doom baay bi moo ñu gis, contacté ñu, topp ñu nag, sonal ñu: il faut ngeen ñëw tegal jaal, mu ngi may sonal pour ngeen ñëw tegal ko calebasse. Bi ñu ñëwee aussi, ñu fekk fi ko nit koo xam ne ku baax, ku ouverte, mel ni comme yeneen présidente yi nga xam ne moom la ñu am fii si Tëngéej. Calebasse yi ne dañ ko teg pour enrichir jigéen ñi, parce que jigéen ñi dañoo sonn, ñooy teel a ñooy njëkk a jóg te ñooy mujjee tëdd. Jigéen ñi dañoo ëpp, bu góor defee benn rek, jigéen def na ñaar. Ma jégalu sama papa ji toog nii, ku def benn rek, jigéen ñi def nañ ñaar. Te calebasse bi ñu xool ne wax dëgg Yàlla, jigéen ñi dañoo sonn. Tabaski bu jotee dañuy daw a daw a daw ba sonn. Te boo ñëwee ci calebasse bi nag, yow di nga épargner te di nga am possibilité leb, dem def sa achat yu ndaw, def sa commerce bu ndaw, te du tere yow yaa ngi épargner say action. Suñu ñëwee ba un an bu tabaski di paree ñëw, ku nekk ñu jox la sa action ya nga amoon, jël ak sa intérêt yéen a ko moom, te intérêt bi banque bu moo ko doon moom, mais actuellement intérêt yéen yéen a ciy bénéficié wu, ça vous revient encore. Kon nag loolu ci développement la bokk. Loolu daal moo tax ñun ñu jóg jàppale jigéen ñi ci kaw développement boobu nga xam ne yàgg nañ ko def. Am nañ ay leket fii ba ñàgg, dañ fay dem te ñu mel nii rek ay contact rek lañ ñuy jox.
Kër baay nga leen di jàppale nag, liñ naan dooley góor, dooley jigéen góor, waaye dooley saxaar raay. Nga jël sa rakk yi uuf leen fii ci kër gi, ku ci nekk nag nga puus ko nag, gunge ko nag ba mu ñeme, ndax mënoon nga leen a téye fii nag di leen liggéeyloo te doo leen won yoon wi ñuy amee pour defar seen bopp. Ba say rakk, macha Allah, tey fu ñu taxaw ne man maay rakku Yacine Ndiaye, ñu ne war naa ne mën naa nekk. Ñu ànd nag di liggéey, bokk ndey bokk baay. Ma fan la ci nag ci loolu lool, ma fan la ci nag, bëgg la ci.
Barkal la, ñaari loxoy takk ser, ñaari loxoy takk tubay, góor baax na, jigéen baax na. Jaal Njaay jox na leen seeni wàccuwaay, ndax tubarkal la, maasalla, bari pexe juba ko gën. Lu waay di bari pexe, bari pexe juba ko gën. Jaal am na fulla, jaal am na fayda.
Tubarkalla, maasalla, maasalla. Te ku Jaal Njaay woo ci téléphone nga wuyu, ku Jaal Njaay waxal nga nangu. Jaal Njaay yàqoo dara, sama waaye yàqoo dara Njaay. Waaw. Ana yaayi Fatim Njaay yàqu dara, yaayi Muhammad yàqoo dara Njaay. Waaw. Waaye ndaw buur gërëm na la Njaay, yow yàqoo dara Njaay.
Yàqul dara, waaw, ma ni yàqoo dara. Ma ni Yacine Ndiaye, les amis ma fi yónni woon te wàññi ko waruma. Nee na rajo nañ la, écho nañ la, def nañ la analyse, waaw. Ba sa résultat génne, sa xol bi ki ñaan amu ci, moo tax ñu def la njiit.
Dee sama Yacine Ndiaye, dee sama Yacine Ndiaye, dee sama Yacine Ndiaye. Ana Fatou Kam.
Waaw, ñun ñu ngi fii ci suñu mouvement bi di mouvement Adja Yacine Ndiaye, di Ndimbal Jaboot plus les amis de Yacine Ndiaye. Waaw, ñun nag ñoo ngi takku rek ànd ak Yacine Ndiaye ci élection yi, muy liggéey bi, dajale xaalis bi, takku jàppale suñu borom kër, suñu njaboot, lépp ñu ngi ci moom. Ñu ngi ci kawam daal, ànd seeg Ajaratu Yacine Ndiaye fii ci Rufisque 2, suñu présidente, suñu femme leader. Mais nag ñun dañuy bëgg a xàddi ci politique, ndax dañoo ànd ak Adja Yacine Ndiaye fii ci Tëngéej, mu ànd ak Souleymane Ndoye, fu nañu taxaw fa, lu nañu def ko, sonn ci bay bëgg a dee, te gisuñu dara lu ñu président defal Macky Sall. Ñuy lancer suñu appel nag di ko wax ne fii ci Rufisque 2, ñun les amis de Yacine Ndiaye soxla nañu ndimbal, ndax ay jigéen yu jàmbaar lañ te bëgg noo def lu ñaaw, bëgg ñoo tàllal loxo, ñàkk jar ñu rek la ñu xam. Ñoo ngi tàllal suñu loxo nag président Macky Sall di ko wax ne jot na pour mu geesu Adja Yacine Ndiaye fii ci Tëngéej. Waaw nag, ñoo ngi bëgg a xaddi nag de, jaral nañu nag ñu bañ a suñu musóor bañ a tooyati mbaa suñu fulaar bañ a tooy. Waaye nag ñoo ngi ànd ak Adja Yacine Ndiaye, lu fu mu ñu joxoñ rek ñu dagg ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, kontaan nañ.
Allez, merci beaucoup.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Yal nañ ko commencé ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Soxna Yacine, lépp lu mu wax rek am na. Ñun 2009 lañ commencé campagne al Macky Sall, maak moom dong ci koñ bi. Ñu topp koñ bi nag di wuti carte d'identité, di wuti carte d'identité, ba Yàlla def tey li gën. 2012 mi ñuy def élection, ñu ànd di daw ngir Macky Sall, di daw ngir Macky Sall ba suñu jon Yàlla tey. Sa booba nag képp kuy leader politique rek ñëw nga fii. Moom mu gumba taxlu rek ni Souleymane Ndoye, ma gumba taxlu ni Souleymane Ndoye. Ñun gisuñu woon kenn ku dul Souleymane Ndoye. Ba tey nit ñaa ngi fi ñëw, waaye ñun ñoo ngi ci ginnaaw Souleymane Ndoye rek. Ndax li ñuy wax rek, ñun bu ñu xasee ba tooy rek, ciment lañ, benn yoon la ñuy tooy. Waaye nag li Yacine wax ci politique bi, loolu rek moo ci am. Politique bi sonn nañ ci, nekk ci suba ba ngoon jot, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Man dama bind ay tur ba mujj gi dama sax rusatee bind ay tur. Buñ ñee dañuy dem fee sa fii jam ñaajo, 3 fan yooyu du ma nelaw. Sama waa kër dañ may retaan sax. Sama yaay kay bu politique bi xasee ba commencé, dootul lekk, dootul naan. Ki ma ko jaral mooy kan? Mooy jëmm ji toog, muy Yacine Ndiaye. Ma nekk nag doomu ndeyam, nekk sama xaaj, macha Allah, fu ma dem fu loolu laay wax. Mu metti woon lool nag ba ma fi soogaa tux si, gisuma kenn, ma gis ko moom mii rek. Mu nekk sama ndeyjoor, nekk sama càmmooñ. Ànd bi ma ànd ak moom nag, ma koy seede Yàlla sunu borom rek. Bis bu ma ko namee fakkatal Yàlla bu ma am lu ma doxeeti. Ndax nit ñi dañuy ànd tey, bu subaa ñu bàyyi. Ñun nag 2008 ba tey ñoo ngi ànd, sa Yàlla na continuer ba faaw. Politique bi nag amuñu ci dara, waaye comme que ay ngor la ñuy demee, ñu ànd ak moom rek ci ngor. Waaw, man moom maa ngi ci ginnaawam rek, maa ngi ci ginnaawam. Bu nee waaw ma ni waaw, bu nee déet ma ni déet. Li ma la wax rek, ñun daal nañu ànd àndu gor rek, maa ngi moom. Bu nee waaw ma ni waaw, bu nee déet ma ni déet. Di gërëm Pascal Diop mii nag, nga xam ne ñoo bokk koñ. Mu taxawuñu nag, maag Yacine, taxawuñu nag de A à Z. Man fu may jaaxlee, bu ma ko woowee gis ko, fu ma lu ma soxla ci moom rek dafa disponible sama côté, ba nga xamante ne dama naan jabaram jee bu gàttoon xel sax dina xaw a énervé sama diggante ak moom. Parce que heure bu ma ko soxlaa, muy guddi muy bëccëg, dama koy jot. Yacine mii noonu nga xamante ni jamono ji léegi dafa tas, nit ñu ànd 3 fan dañuy bañ, wala ñu ànd 2 fan. Waaye ñu koy ñaanal Yàlla rek moom it mu gudd fan ak wér, Yàlla may ñu gudd fan, may ñu wér ba ñu àggale ak sunu sago. Ñun daal ñoo ngi ñaan Macky Sall ni ko ñoo ngi ni ñun jigéenu Tëngéej, jigéenu Babou Salaam, jigéenu enseignant, jigéenu Cité Sëñ Mansour, Colgate ak Dabaax, ñoo ngi koy tàllal sunuy loxo Ñoo ngi ci ginnaaw Yacine Ndiaye, ñoo ngi ci ginnaaw Souleymane Ndoye. Nañu gestu te xam ne ñun ay jigéen ñu sonn lañu. Sa nag ginnaaw Yàlla ñoo ngi topp ci ginnaawam depuis 2009 ba suñu jonn Yàlla tey. Ok, merci beaucoup.
Aca jërëjëf mbokk yi, ba léegi ñun nag ak yéen la ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy les amis de Yacine Ndiaye, doon tooj li nga xamante ni mooy seen calebasse, muy seen i cotisation yi nga xam ne moom lañ doon dajale seen bi pendant un an. Donc muy loo xam ne en tout cas dañ si profité aussi tamit, parce que comme ni ma leen ko waxee rek, dafa jiite li nga xamante ni moom mooy mouvement de femmes. Sànq si biir waxam daat naa ñaawlu li nga xamante tamit moom mooy tekk tekkaaral boo xam ne am na fi nga xamante ni moom mooy si parti bi, rawati ko fii si Tëngéej, ak tamit ñàkk fulaal beeg bi nga xam ne tamit parti bi daanaka def, parce que day faral di wax rek bokk na si ñi nga xam ne ay anciens membres lañ si li nga xamante mooy parti donc APR. Ñoom dara si lu ñuy séddale dañ leen si bedd, boolewuñu leen si dara, waaye terewul mi ngi ànd ak ngorom ak fulaam ak faydaam, nekk derrière ki nga xam ne tamit moom mooy l'honorable député, kooku mooy Souleymane Ndoye. Waaye nag dànqaafu na, dànqaafu moom mooy lan? Mooy que élection su jotee dina dem voté ji li nga xamante ni moom mooy APR, waaye terewul lépp loo xam ne ay activité am la, lépp loo xam ne ay yëngoom la si parti bi, dina ko xaw a téye, parce que day faral di wax nit ki moom soo nekkee si ab mbir te bàyyiwuñu la xel, nga nekk si ab mbir loo xam ne tamit gëstuwuñu la, da ngay xam sa bopp moom tamit, parce que day faral di wax rek moom askan bi moo ko war, ñoo tax ñu muy politique, waa koñom moo ko tax muy politique, jigéen ñee tax muy politique, parce que jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy Babou Salam, cité Sëñ Mansour Sy ak li nga xamante ni mooy cité enseignant, muy ay jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, waaye suñ ne wàllu financement dañ leen di fàtte, li nga xamante ni mooy wàllu séddale dañ leen di fàtte, te ñoom nag dañoo bokk si li nga xamante tamit moom mooy militante de première heure. Saa yi mobilisation jotee dafay ànd ak ñi nga xamante ni moom ay mbokkam, ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy ay xaritam, ànd ak ñi nga xamante tamit ay jigéen ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla saa ñu waxee mobilisation donc kenn du leen fa njëkk. Moom loolee nag la ne faaw mu dakk, ndax day faral di wax rek mbir soo si nekkee te bàyyi ñu la xel, gëstu ñu la, il faut dire non. Te moom tamit taxaw na tem ànd ak ki nga xam ne tamit moom mooy l'honorable député Souleymane Ndoye. Xanaa rek dañuy koy jël donc mu daal di ñëw si li nga xam ne tamit moom mooy seen taxawaay bi ak seen jotaay bi. Su ko defee aussi tamit lépp loo xam ne tukkee na muy kàddu yoo xam ne moom Yacine Ndiaye dina ko yëkkati, incha Allah rabbi. Lumière wala jàll ko. Acca ba léegi mbokk yi, nee ñu ngi ki nga xamante ni mooy présidente donc Yacine Ndiaye, di actrice de développement, donc nekk tamit responsable politique APR. Gis nga tey mbootaay bi nga xam ne en tout cas muy les amis de Yacine Ndiaye, ñuy jigéen ñi nga xam ne en tout cas si politique ñu ngi ànd ak moom guddi ak bëccëg. Saa yi mobilisation jotee ñu ànd ak ñi nga xam ne mooy jigéen ñi. Tey nag ñu nekkoon si li nga xam ne tamit moom mooy seen collaboration, activité yi nga xam ne moom ak jigéenam ñu ngi koy def. Mu nekkoon occasion boo xam ne soxna Yacine Ndiaye dañ lay nuyu tamit di la sant bu baax a baax, di wax ne tey gis nañ ne soxna yi kontaan nañ vraiment tey bañ jéb leen jébbalee li nga xamante ni moom mooy ab koppar yu am solo.
Waa DJ Naas, waa maa ngi lay nuyu di la jaajëfal. Man maa gën a kontaan parce que xam nga Olof Ndiaye dafa wax ne tukki fa nga miin waaye dénkaane ka nga wóolu, te man ñii awma seen fay, ndax le fait que ñu dajale seen ay tuuti ñëw dénk ma ko, loolu dama koy rafetlu bu baax a baax. Kon nag tey jii bu tabaski jot jubsee, ñu dajaloo fi, kenn ku nekk la nga joxe woon ñu delloo la ko, te ñu ngi lay jox bénéfice yi nga la liggéeyal ci kanam. Kon loolu man mii maa ci am mbégte, parce que nag bu leen neexoon mën nañ ma bañ a tànn, mën nañ ma bañ a wóolu, ndax xam nga politicien moom lu taqal deram dafa yomb. Mais sama waa koñ bi dañu ma wóolu, dañ ma doyloo. Liñ naan bul bëggati dëkk ba dëkk ca daal, man loolu moo ma dal, na la dëkk ba bëgg. Mais man waa Babou Salam Rufisque 2 ñoo ma bëggal seen bopp ak enseignant, waaw, Rufisque 2.
Tout à l'heure daan nga kaa wax ne nga tey jii nii ñu ngi jublu si li nga xam ne mooy élection législative. Yow di nga dem wote ji ndax da nga bokk si li nga xam ne mooy parti APR, waaye leneen lu jëm si li nga xam ne tamit moom mooy sa taxawaay si APR des koy xolaat.
Waaw, loolu moom dama koy wax à haute voix, parce que nag ndokk bi ma ko waxee fii, ndax fii la lépp xewee, fii laa dooree woon dajeeg président Macky Sall en 2011, ñu dajee UNACOIS, sunu président Idi Thiam jël ma teg ma ci loxoom ne ko soo ne ma soo demee Tëngéej jàppale ko. 2011 ba léegi deltuwuma ginnaaw ci taxaw ci taxawaayu APR. Mais booba ba léegi su ma la waxee ne la wax naa la léegi ne la dama am kersa sax jàkkaarloog sama militant yi, xool ci nit les yeux dans les yeux, parce que lu mat ñaata at jigéen di la topp, nee naa la bourse bi gën a tuuti musuma ko dugal ci quartier bi. Kon man quartier bi, kon man ñoom seen cofeel lañ am ci man rek ak seen kóllëre, mais bu waroon nañoo xaddi bu yàgg. Kon man loolu moo tax tey jii ma ne la élection législative yii dama ne la dinaa voté ji, parce que militante la te parti bi dama cee bokk.
Neexuma cee génne, duma ci silib caaye laa ci, ndax liggéey naa ci li ma ci war a liggéey, lu ma ci war a def, def naa ko ci. Waaye nag pour l'instant, lépp loo xamante ne samay activité politique la, dama koy geler, ndaxte nag ku xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee woon nga toog. Te ñun yaakaar naa fi ne xamuñu fi ñu jëm ci parti bi.
Sa diggante ak ki nga xam mooy l'honorable député Souleymane Ndoye?
Waaw, kooku soo gisee ba tey mbir mi toll fii mu toll, kooku la, ndax li ma wax naa ko léegi ci sama discours, nee naa koo xamul noo koy def, nam la defa tax. Ndax président Souleymane Ndoye dafa bëgg président Macky Sall, di ko liggéeyal liggéey bi mucc ayib. Képp koo xamante ne xam na ne amal nga parti bi njëriñ rek, da lay téye. Man nag mu teg ma fu mu tegul kenn. Moo tax lépp lu ma bëgg a def wala ma bëgg koo wax sax, dama koy leem, di ko saam, di ko saamaat, parce que nag Souleymane Ndoye, Tëngéej gépp seede nañ ne man aw ma fayam. Moo ma teg fu ma kenn tegul. Lu ma joxoñ lu ne ci suba ba ngoon, ma ngi cay def kent laay kantanam. Sama mbooloo mii, fépp foo xamante ne fu ñu nekk la, mu fekk ñu fa. Liñ ci mën a néewaguñ ci parti bi ba tax ñu yor parti bi, yor mouvement bi ba léegi, Yàlla ak Souleymane Ndoye la. Mais nag lam ci bëggoon lépp munu ko ci. Am na loo xamante ne président Macky Sall la, am na loo xamante ne ay ministre am lañ. Moo tax nag pour l'instant ñun daal gelé nañ suñu activité politique yëpp, mais développement bi moom dañ koy continuer, parce que ñii dañ noo yaakaar te xamuñu nu ñu leen def.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi noonu ak ki nga xam mooy Soxna Yacine Ndiaye. Donc nee naa leen muy responsable politique. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Ñuy sant bu baax a baax jigéen ñi nga xam ne ñoom tamit ñëw nañ wuy si muy liggéey bi nga xam ne ñoo ko seq ak ñoom. Di wax ne jaajëfal bu baax a baax donc waa Rio Plus, sama gars yi. Donc en tout cas di wax nii rek lay demee, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak ki nga xam ne mooy Soxna Yacine Ndiaye. Jërë ngeen jëf.
Waaw waaw. Wax ndeysaan, xool suñu yaay booy ni mu toogee. Xam nga tubaab fakkaala macha Allah. Barke Yonent bi tey la tey. Waaw.
Waa barke Yonent bi, barke Yonent bi.